Final poids léger. Franc, Moussa Sarr Moussa Sarr moo ñu féete gauche noonu, ngemboo ngembulu xonq. Franc à droite, moo ñu féete droite. Round d'observation. Ku ci ne daa toog ci kaw garab dégg sa morom. Franc, lambu Gandiaye la. Mise poids léger bi 500 000 francs CFA, demi-finale lañ toll noonu. Avertissement verbal. Arbitre am na lu mu wax ak ñoom. Waaw. Supporter na seen diggante. Moussa Sarr waaw Gana moom Franc. Poids léger la. Deuxième demi-finale. Jammeh Faye Ndak Gandiaye lay doon ak Doudou bu Jatmori. Wala tegal six. Moussa Sarr, Franc. Moussa, est-ce que tegal seen Loolu wóorul. Olympique bu Gana, Franc, waaw. Moussa da kay tegal six, waaye Franc day bañ. Da koy sax daa bëgg a soroxal, waaye Moussa neexul deret, daa mosu taaju la. Olympique, Franc. Franc, sa loxo bi est-ce que doon na nekkoon? Franc, est-ce que sa loxo ba fa nekkoon mu jël gënul doon? Su doon man la, duma ko dindi, balaa koy bloqué daan. Waaw, war doon gën. Loxo boobu moo nekkoon saabi. Waru ko may loolu. Loxo boobu fi ko jàppoon baaxoon, war doon gën. Deuxième demi-finale poids léger. Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Kooku Lion Jatmori, le frère de Mbakhou Ndiaye L200. Combat bi 100% kat doomu Gandiaye la. Mun naa wax ne à domicile la ñu nekk. Jatmori, Gandiaye soriwul ndax tout près. Daa mel ni waa Gandiaye dañoo dàq gandi finalu lamb ji de, ndax ñaar ñi ko ci daan day fekk lënd. Eh waay.
La cadence, la voix sur la voiture. Ndeysaan, Marie Gueye lay rendre hommage. Jammeh, Jammeh, est-ce que loolu wóor na? Est-ce que loolu wóor na? Jammeh li kapita sori njool la, waaw. Jammeh Faye Janga Jay waaw.
Animation. Waaye bu ñu nee ASC, day nekk association sportive culturelle.
Boy bi takk na Pape Dakar.
Ku xam ASC Ndox mi, da nga koy xam si volet sport. Man bu ñu nee volet sport mooy football, mu ràññeewu si. Boo ko seetloo, ASC Ndox mi mooy ASC bu première ASC bu jël phase départementale Gandiaye, di ASC buy football phase régionale, nekk champion, mooy championnat bi weesu, ASC Ndox mi moo jël coupe bi. Mais yemul si volet sport, day laalaale tamit, dañuy yënguwaale, voilà le mot, si côté culturel. Bii mooy suñu septième édition ñuy tëgg làmb. Ñun làmb xaalis sax taxatul ñuy tëgg làmb, waaye culture moo tax ñuy tëgg làmb, gëm cosaan, fonk cosaan moo tax ñuy tëgg làmb. Te bii mooy suñu septième édition, ñu tuddee ko les disparus. Kon tamit une pensée pieuse à nos disparus. Ñoo doon ànd ak ñoom, ñoo doon ànd ak ñun événement bi, tey nekkatuñ bi. Kon dañ leen di ñaanal, di wax daal ne ja wax di jarul muy gudd. Drapeau poids lourd bi dañ ko parrainé woon homme de tenue ak enseignants yi, indi nañ 1 million ko xeeb.
Pape Ngane Sokh.
C'est nous dans nous, ñun.
Ak adversaire am, waaye Pape Ngane sori may boy bi tamit bëriwul.
Membre ASC bi suñu parrainé drapeau poids lourd bi, suñu bopp lañ ko parrainé. Kon lu ñu ci def rek xeeb nañ ko, muy ay xale ay. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, 1 million nee na ma répété somme bi. Kon 1 million lañ teg ci table bi. Donc voilà, kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Donc voilà.
Merci, merci, monsieur le représentant. Ñu mayaat leen ñu tuuti rek, ñu dugal monsieur le maire mu dalal ay ganam, parce que monsieur le maire de la commune de Gandiaye mooy doog a ñëw ni accompagné de sa délégation. Donc dañ koy jox parole bi mu dalal ay ganam. Monsieur le maire, vous avez la parole.
Face à la jeunesse. Ko boy ka ko daa sori waaye seer na ko. Pape Ngane lay bëri nii. Est-ce que loolu wóor na tamit Pape Ngane? Boot bi daa sori. Te sa adversaire bi dafa dëgër.
Combat Djidjack Djilass.
Maa ngi leen di féliciter ci organisation.
Lamb ASC Ndox mi de Gandiaye.
ASC Ndox mi nag.
Djidjack Djilass Sococim.
Bi may dugg si, am naa ku ma dégg muy wax jaloore yi ngeen am. Yéen fi njëkk a dem phase départementale, gagné ko. Man ak yéen ñoo àndoon, ñu ànd jógee Ndofane, ñëw célébrer victoire. Donc loolu c'est une première, dafay inscrire ci anaalu nawetaanu Gandiaye, day inscrire ci anaalu nawetaanu département Kaolack.
Sococim, Djidjack Djilass.
Kon nag Loolu boo leen ko defee ngir Gandiaye, dañ leen a war a sargal, dañ leen a war a remercier. En tout cas, monsieur le président Pape Sène, maa ngi lay indil aussi nuyoo conseil municipal.
Sococim daa bëgg a yor waaye dafa sori.
Ñëwee en tant que maire aussi, damay représenter conseil municipal bi. Conseil municipal bi nga xam ne day liggéey ak ASC, di leen jox ay subvention, mais yéen seen subvention yàqu leen ko, gis nañ li ngeen ciy def. Lii mooy dundal quartier. En tout cas, maa ngi dalal gan ñëpp, képp ku fi ñëw, yaa xam Gandiaye nga jógee, yaa xam feneen nga jógee, maa ngi lay dalal jàmm, di leen wax ne nag que la fête soit belle et que le meilleur gagne. Vive l'ASC.
Waaw, ci Samson bala tox wa mu ne.
Merci, monsieur le maire. Merci beaucoup.
Nga dugg la.
Toujours disponible pour sa jeunesse. Activité yi may ko ko, mais def na lépp pour teew tey ci suñu journée bi. Merci beaucoup, monsieur le maire.
Sococim moom ñu ginnaaw noonu. Aliou Bul di ko ñëwaatee bu jàmm bi Zongole, loolu mun na la, loolu mun na la mu Djidjack daa di mbayaga no sereer. Djilass daan na Sococim, na première victoire am. Pape Maroon Sakho xam Cheikh Ndiaye, waaw, bëy na ko da lay daan. Loolu combat la diggante Ndiack Sène Bagdad Bili Gambu Sumunu kooku Modou Dos Bagdad Salma. Ndeysaan, mbir na jibi yaram o yaaro som jaade ko ɗum Salma Dos Ndiack Sène Bili Gambu.
Daal woni bu jëm yàlla jéem lom ke ngar na civilisation. Dooraat ci Pape
Doomi
Ani njom fa to lamta te Babou Soudiane te mbir no fadida ale a maako lamta te da mbir maak jot foofu la xani Babou Soudiane.
Babou Sow Gola jàpp na. Loolu forum la rofo da ka mën. Dafa concentré wu. Benn suuf la topp. Babou Ngane Sokh, Hôtel Diéry Niakhar. Babou Ngane Boy Boy dafa mën a bëre. Maa la ko wax.
Day ñëw teg jeexal lay def, teg jeexal lay def, day ñëw. Ñaar loxo ci def jàpp baax na. Waaw, kon kay lali wetam boobu nga tax moytu ko dalay boot ab da kaa bëgg a génne. Waaw, teg jeexal, ko teg jeexal. Combat la diggante Ndiak Sène Somone alias Bellingham moom Pape Maro Sakho xam ko coow.
Léger lambu ASC Gox bi Gandiaye, Jammeh Faye Ndak Gandiaye, Moussa Sarr Olympique. Ñoom ñaar ñëpp à domicile lañ nekk. Ñoom ñaar ñu doon ay naataango, doon combat jànq, combat derby. Ñaar seen combat du neex. Ndeysaan, ku ci nekk jom lay bëreel. Ndeysaan, ndax ku ci li nga ñëw représenté dëkk. Moussa Sarr Olympique lava so mbit Gana moom Jammeh Faye Ndak no Samudo Ndak Gandiaye. Boucar borom jam ñaayo jëlama sa bëri Mour Jammeh. Seen combat naka jekk nii la neexul. Jammeh Faye, Moussa Sarr Olympique. Arbitre sifflé na combat bi seen diggante. Jammeh, Moussa. Jammeh da ko bëgg a patam patam, waaye Moussa moom neexul deret, kenn du ko wax. Maa la ko wax, danañ bëre. Ñaar ñi seen combat du neex. Ku ci def jom, def fula, def fayda. Ay wallaay. Moussa Sarr Olympique, Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Ñoom ñaar seen combat day bëri tension. Mais ak lépp lu mun di xew, ay mbër yu discipliné lañu. Loolu mën nañ koo seetlu ci ñoom. Am nañu discipline seen bopp. Seen bëri na neex, waaye kenn du ci deful loo xam ne tax sa adversaire jëppee la. Loolu laa gëm. Ay naataango dañuy bëri. Jammeh Faye Ndak Olympique bu Moussa Sarr Olympique. Jammeh am na benn loxo ci ngemb, jàpp na. Olympique taxaw ko ci kaw. Njool la. Moom su jàppee day bëri. Olympique, Jammeh Faye. Waaw. Jammeh, Jammeh, loolu wóorul Jammeh. Waaw, mais pour jàpp am na fu mu langaamu. Est-ce que foofu la jàpp xam ne ndax fam jàpp baax na am déet. Jammeh Faye. Waaw. Jammeh fam jàpp baax na. Waaw, da ngay dajale. Penalty.
Babou Ngane Sokh. Babou Sow baa nga naan Mbadakhoune. Deuxième demi-finale Djidjack Djilass, Ndiack Sène Somone. Babou Ngane Djidjack Djilass, Ndiack Sène Somone. Arbitre taxaw leen ngeen bëre. Avertissement pour Papo Ngane. Avertissement, arbitre nee na taxaw ngeen bëre. Ndiack Sène. Ndiack, est-ce que li nga may def bariwul? Waaw, da lay songale. Ndiack sëppelu na. Ndiack Sène Somone, Ndiack, est-ce que doon na ngay seetaan loolu? Waaw, li ko may dafa bëri Ndiack Sène. Djilass daane Ndiack Sène. Deuxième demi-finale baa ngoog, diggante Papo Ngane Sokh ak Babou Mbadakhoune Sow. Papo Ngane, Babou. Waaw. Papo Ngane, Babou Sow alias Mbadakhoune. Avertissement pour Babou, avertissement pour Papo Ngane. Waaw, daa téye boppam de toog sa bopp def sa morom.
Koy tafe boy bi day mbot. Waaye di courage Babou, daanaan nga, champion nga mbër. Ale Yaya ko wate kono yaatu a cukandera lano final poids lourd a ɗapa lambo ASC Dokh bi Gandiaye. Ndeysaan, une finale qui s'oppose entre Papo Ngane Sosokh, Djily Sara la face de Ngane Ndiogou moom Djidjack Djilass le sambo de Bassoul. Djidjack moo jël démb lamb Loul Sessène ci kaw Thieb Joal. Papo Ngane jël lamb Sadowal Production ci kaw Diassy Peulh bu Morolan. Tey ñu ngi noonu taxawaat ku nekk final, deux sorties, deux finales, qui va remporter le tournoi? Waaw, Korite gi barki démb la woon. Ñoom ñaari seen première sortie, ku ne daa finalu. Papo Ngane jël Saate Waly, Djidjack Djilass jël lamb Loul Sessène. Tey dajoon nañ final fii ci Gandiaye, lamb ASC Dokh bi. Papo Ngane Sosokh, Djily Sara moo ñu woon ginnaaw, Djidjack lañ jàkkaarloo noonu. Combat bi combat derby la, combat jànq la. Waaw, Djidjack, Papo Ngane. Moussa Dione kii ni sa mbër baa ngi noonu moom Papo Ngane, mbër Assane Diop, taximan bu Saate Waly, mbër mu Abou Diallo. Waaye bir naa Oustaz, bir naa Sëñ Saliou. Djily Sara le phénomène. Lamba ngi noonu li saison bi ñu génn kenn umpale woon ne saison am na nu mu demee woon, waaye dara gëm na ko dem dabu juwaat ko. Soo gisee kaar masala nga xam ne liggéey na ci koor gi. Lamba ngi noonu. Papo Ngane, Djidjack. Papo Ngane da ko doon yoxosu. Djidjack am na njëg, am na ko jox wet. Moytu Rikamba, moytu Rikamba. Papo Ngane, Djidjack wër na ko ndombo, yéene ko ci kaw suuf, loolu doxul jàmm. Djidjack Djilass daan na Papo Ngane. Ndeysaan, di courage, lamb la,